Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di la fekk ba fi nga nekk, di la jox loxo, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn. Man la Boury Bathily, di sët ci Soumboulou Bathily. Sama yaay dëkk Yaaginne, sama papa dëkk Maxana Tubaabu Nkaane. Ñuy ay Bathily yaari Glambo di siine doo Sàmbareme, di ay villageoise pure et dure. Loolu passé nag, may jéggalu ci Soumboulou wax ji mu wax démb ci télé bi TFM. Ñu ci jéggalu ñun ñëpp, sama yaay, sama mbokk yaay yi ñëpp ñuy jéggalu, sama waa kër papa yi ñëpp ñoo ma jox kàddu pour ma jéggalu askan bi, jéggalu Sénégal, parce que ñoom ay villageoise la, ñun ñii ñëpp dégguñ sax olof, leneen la ñuy làkk, tellement on est villageois. Mais nag erreur du ñàkk, l'erreur est humaine. Tey jii xëy na faute de frappe la, am na leneen lu mu bëggoon waxee, mu waxee noonu affaire bi gauche, ku nekk jëlee ko nu ne. Mais ak lu mu mënti doon rek, Yàlla rek moo dul juum. Nit day juum, ñëppay juum, muy man, muy président, muy waykat, muy képp kuy koo xamante ne yaa ngi wax rek, surtout ci télé, juum dalay yomb. Te boo juumee, yaakaar naa ne war ngaa, askan bi war nañ laa comprendre ci loolu, baal la, parce que c'est pas la première fois. Ay at yaa ngi koy nekk ci télé bi di jouer ay théâtre, di jouer ay film, def yooyu, mosoo juum. Comme tey nag boo juumee, yaakaar naa ni Sénégalais yi war nañu am compréhension, ndax yàgg ngaa bëggal Sénégalais yi, yàgg na bëggal Sénégalais yi. Soumboulou xale la, suñu kër moo koy caat. Xëy na tey dafa am nu mu waxee rek, wax ji jàdd, mu juum, mais ñun ñëpp ñu ngi ciy jéggalu. Ci kaw nag yàgg na bëggal Sénégalais yi. Kon tey bu xëyee juum, ñun dañ ciy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla nag, di jéggalu Sénégal yëpp, ndax tey ji nit booy dox ci àdduna te amoo tolof tolof, war ngaa xoolaat sa bopp. Lii nag tolof tolof la bu ñëw suñu kaw, dañ koy accepter, parce que Yàlla lu mu la teg rek danga koy accepter. Mooy jéggalu Sénégalais yi, di leen jéggalu encore une fois, ñu baal ñu àq, parce que fii Sénégal la, ñëpp a fi tase, ñëpp ay villageois la, ñëpp ay kaw-kaw lañ, ñëpp kaw ga lañ jóge tase fi, muy man, muy sama morom, muy keneen ak keneen. Kon maa ngi jéggalu ñëpp ñëpp ci juumte bi nga xamante ni moo ñu dal, di ñaan Yàlla ngeen baal ñu, di leen ñaan ngeen baal ñu, parce que nit day def erreur, nit day juum. Encore une fois, nit day juum, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala rek moo dul juum. Kon ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Bu loolu weesoo nag, may wax ci feebar bi di corona bi, tiital na ñëpp, ñëpp tiit nañ. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu delluwaat ci jaamu Yàlla, delluwaat ci jaamu Yàlla, defaraat xol yi, ku nekk rafetal sa digganteeg sa morom, ku mën a dimbali sa morom nga dimbali ko, ngir Yàlla wàcceel ñu feebar bi nga xamante ni moo tege suñu kaw, ba day traumatiser nit ñi sax, ba nga wax loo xamante ne xëy na waroo ko wax ndax feebar bi. May ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggi nu mu gën a gaawee ci kattanam, moom mi nga xamante ne mooy borom lépp, moom mooy subhanahu wa taala, moom mooy l'absolu, moom mooy li, moom mooy lépp. Moom rek la ñuy ñaan ci kattanam ak barke yonent bi, di suñu yonent bi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.